Nuyuwaat ci sama siste bu yaru bu baax bu jonge bu jongoma ji di Dito Brown. Ayca ñu ñëw Fatmata.
Waaw ajaratu, tey jii indiwuñu kàddu, waaye dañuy indi rek li nga xam ne mooy baaxu mag ñi, rawatina ci li nga xam ne moom la ñu dëkkmal di Tamxarit. Xam nga ñu ngi ci wàccaay bi bu baax a baax. Yaa ngi waajal cere jàkk tey beeg bomb geeg yooyu yëpp.
Waaw, bu baax sax. Incha Allah.
Waaw, xorom la si.
Lundi yow tegal fii portable.
Mu ngi noonu ñu nekk si nag, nekk bés boo xamante ni Sénégal fonk nañu ko lool, waaye tamit bari lool luñ ci nemmeeku. Bu weesoo li nga xam ne moom mooy aspect religieux bi, am na li nga xam ne moom mooy tradition bi. Tradition bi nga xam ne moom la ñu gën a xam bokk na ci cere gi ak nañu koy bombeek tegal ko ñëpp ñu xewlu ci. Xewal ga nañuy def, dañuy nañ ne ku suurul ba su Tamxarit dootoo suurati, voilà.
Dootoo suur.
Mag ñi daan ko indi, waaye bokk na ci également ñuy faral di def tong-tong yi ci koñ bi, ñu bokkonte ko, mu nekk genre solidarité, ndax tong-tong it gaa dinañ joxe wala di nga participer, mais loolu yëpp dafa bokk solidarité.
Waaw, waaw, waaw.
Am ñoo xam te ne dañuy sax rey gàtt saraxe ko ci koñ yi, ak yu bëri partage yeeg yàq yeeg goro yeeg njëkk yeeg yooyu noonu, ñu yóbbul leen seeni ay bool ak yooyu noonu.
Ci jour bi.
Loolu yëpp bokk ci li nga xam ne mag ñi bari na loolu luñ ko doon ne luñ ko doon kon suuxat ci li nga xam ne nii moom mooy kon Tamxarit. Tax nag ba Sénégal lii bés bi nga xam ne moom mooy bés bu ni mel, saa yu ñëwee da ngay gis ne partage bi day gën di yokku ci famille yi, surtout ñi nga xam te ni daaw ñu tuddante, ñu ci bëri ñëw, ku nekk baalu sa morom baax ak ñu bokk li nga xam ne moom mooy cere ji.
Baalonte ak.
Même bu ñu bokkul lekk gi sax, cere ji ku nekk di nga woo sa morom ñu daal di ko bokkante. Doon nag loo xam te ni daal Sénégal lu rafet la ci xoolin, waaye lu baax la lu fi mag ñi dem indi instauré ko fi, teg ko fi. Ñu dem nag ba jëmmi jamono mbir yi tàmbale di soppeeku ndànk-ndànk, ndax li ko yokk bokk na ci conjoncture bi, ndax actuellement ñu ngi wax cherté bi nga xam ne moom moo am déjà si marché yi, lépp di yokk nañu ko si ndugg yi, lu yokk nañu ko si li nga xam te ne moom mooy ndawal li.
Waaw.
Loolu nag doon loo xam te ne tey dem na ba effrité li nga xam ne moom moo doon tradition wu lii di kon Tamxarit. Fu mu nekk ni daanaka ñu bëri cere gi ñu ngi koy tàmbalee abandonné ndànk-ndànk, te bokkoon na ci li daan partage yi ñu daan yekkalaate, léegi kenn yekkalatul kenn ndax amatuñ ko. Donc loolu yëpp
Mais ci boobu ci loolu aussi am na aspect religieux bi.
Waa am na aspect religieux, si mag ñi lañ nekkoon, ndax mag ñi nga xamante ni lii lañ indi woon si aspect religieux, c'est autre chose, parce que bu fekk bu weesoo li nga xam ne moom mooy tradition bi, religieux bi aussi am na li nga xamante ni moom mooy si ay digle, bokk na ci or ko li nga xam ne moom mooy avant ak le lendemain wala le jour, nekk na loo xamante ni tamit dañ ko si digle di ko si woor, waaye tamit di nemmeeku ji ñi nga xam ne ni ñoom ñooy orphelin yi, di leen mooy ñi nga xam ne dañ ñàkk way jur, ñooñu aussi nga leen si nemmeeku di leen sarax, loolu tamit lu ci am solo la.
Ay wér rek yooyu. Waaw. Ouais. Ouais. Werd. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye tamit di ci amal ay ñaan, ay askar ak ay zikr, loolu tamit bokk na si. Mag ñi sax déjà loolu dañ ko instauré woon, ndax le lendemain mag ñi dañ daan def benn daje bu yaatu, daal di si def ay ñaan ak yooyu yëpp.
C'est vrai. Ouais.
Loolu yëpp bokk na si aspect kon religieux bi. Donc Tamxarit daal mu ngi noonu, bari na loolu luñ si mën a jàngale, te yaakaar naa ne soxla nañu ko, ndax à chaque fois on a besoin de ñu ñuy ñaanal, mais également partager ak jàmm, mu ngi noonu.
Si. Non sama nga non nandite nga joxel kàddu.
Acca Cheikh Bara, bismillah.
Ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax.
Mu ci mën a yokk.
Gis nga weer wi ñu nekk muy weeru muharram, dama juum de ma naan asura la xanaa. Waaw,
Ashura yow ma Ashura.
Waa Ashura Muharram la aussi.
waaw, asura di weer woo xam ne dafa am bis bu ci nekk muy 9 fan ak 10 fan. Léegi nag 9 fan yi ak 10 fan yi dafa am ci côté sunna luñ ciy jël ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dañoo wax ne 10 fan yi daf ko wooroon, waxoon ne bu bis bi dellusee, bu at mu dellusee danaa woor 9 yi, woor 10 yi. Far Yàlla dogal bi at mi dellusi ñu wax ne fekk ko fa. Loolu dafa jëm ci côté sunna. Kon ñu baree bari di woor ngir mébétu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi mébétoon ak def gi mu wooroon 10 fan yi, nga xam ne benn bi mébétu yonantu la kon sunna la, beneen bi jëfi yonantu la kon loolu sunna la.
Waaw.
Léegi nag mu desaat ci beneen aspect boo xam ne tamit aspect bu historique la, ndax dañuy wax ne Aadama ak Awa ci bis boobu lañ gisante woon, Moussa ci bis boobu la labaloon Firawna, Nuux bis boobu la gaal ga teeroon, yonente Yàlla Yunus mooy laa ilaaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, ci bis boobu la woon. Waxaat ne Ci la Ibrahima ci lañ ko doon lakk ca sawara wa, yu baree bari daal ay xista yoo xam ne ci la daje.
kii Assane Ousseynou surtout yeneen.
Waaw, loolu xam nga kooku côté historique, maanaam loolu daf ko am muy histoire boo xam ne daal dafa jox bis bi dayoo ak riis. Mu ñëwaat ci côté ay xew-xew yoo xam ne muy li ñuy wax Karbala, Di diggante Seydina Ousseynou ak Yasid Ibnu Muawiya ca suufus Karbala ca Bagdad.
Karbala.
Foofa dafa am ñoo xam ne ci côté ñi nga xam ne ay sunnite lañ, moo ay chiites yi lañ, muy waa kër ñi nga xam ne ñoom chiites yi, chiitu Ali lañ, waa kër Seydina Ali karamallahu wajha. Nga xam ne am na sax fii Sénégal ñoo xam ne ñoo leen fi nekkal, ñoom Cheikh Taha ak ñu bare bari ñoo xam ne Cheikh Mouhamad Ali Aydara mooy seen jiit. Ñoom ci beneen aspect lañ koy màggal, mooy dañuy wax ne ci la ñu reyoon surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Karbala. Kon ñoom bisub naqar lañ koy jële, di ci metitlu, di ci naqarlu. Boo demee ci dëkki chiites yu mel ne Iran, ñoom dañu ci nàccal seen bopp, di ci mettital seen bopp, di wane ne ñoom kat bis bi bis la boo xam ne moom bisub jooy la, ndax dafa dajeek maanaam njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal, bis bi dañ cee amoon naqar, kon ñoom mënutuñ cee am lu leen neex. Noonu la demee. Bu dee nag ci beneen wàll gi ci des tamit, dafa nekkaat wàll goo xam ne bis la boo xam ne seetlu naa ne mboolem feet yi ñuy def ci Sénégal mooy feet bi ci gën a mystique. Mooy dañ leen la cere ngay lekk, dañ naan la da ngay teel a reer. Gis nañ ñoo xam ne dañuy bind xul naam wa antum daaxiruuna, daal di koy lemaaleeg da nga ko cere bi ñuy njëkk a lekk, seex ko wan na ko te du laal seen bëñ, parce que loolu dañoo wax ne boo ko defee da ngay fekke déwén. Am ñoo xam ne dañuy xëy jël am mbind di wax hasbunallahu nihmal wakiilu nihmal mawla wa nihmal nasiri, nit ñi di ko aw topp mu nekk lii. Am na ñoo xam ne dañuy fanaanal pala boolub cere ji def ci ndox, buñ xëyee suba teel sëlmu ci, dañuy wax ne doo tax doo lënd doo gëmba. Am na ñoo xam ne dañuy jël ab jal def ci suuf, jël palaat bi di këpp di ñaan seeni soxla. Kon xam nga xam ne bés bi bis bu mystique la, ay lu baree bari. Bu ñu xëyee tamit dañuy dem siyaare ji waaju baax, jël tusngal tusngal seeni bët, soccu, raay bopp jirim, dem siyaare ji ay xabru tamit aussi danañ ko ci def. Am na ñoo xam ne tamit duñ ci sangu ci bis boobu. Waaw, am na ñoo xam ne itam man jàpp xaw daaka na waa duñ ci sangu de lañ waxoon, xaw ma. Waaw, dañ ciy sangu, da ngay sangu ba set ci bis bi lañ wax. Voilà, ngay xëy suba nga sangu, loolu ci kii bi la bokk. Maanaam daal boo ko xoolee am na histoire, am na lu ci jóge ci côté yonente bi salaay salaam ci sunna, am na ci loo xam ne tamit lu mystique la, loo xam ne mënoo ko delloo ci biir sunna, mënoo ko delloo ci biir sharia, waaye daal lu mystique la loo xam ne daal mystique na. Te itam nit dafa am lu bari lu mystère ci doomu aadama, te loolu nag foo dem fekk ko fa, langa woo dem fekk ko fa. Gis nga boo demee Paris ca fa ñuy wax Tour Eiffel, am na benn kii bu ma fa gis boo xam ne dafa def nii benn genre, maanaam ci Tour Eiffel mooy lu ngand loolu ñi. Waaw, dama lay wax, xaaral Sa Ndiogou, bul yàq li may wax nag, li may wax lu am solo la.
Continue Tour Eiffel.
Bi nga demee, ma damaa dem ma gis ñu jël ay xomb, nga gis ñu jël ay xomb, xomb lu mat ay milliers de milliers de xomb, tëj ko fa. Mu jaaxal ma, ma ne waa xomb yi pour lan la? Ki ma àndaloon mu ne ma lii da ngay gis ñoo xam ne dañuy jógee ba Danemark, ñii di jógee ba États-Unis. Ku mariage da ngay ànd ak sa ki nga mariel, bu ngeen demee ba feet gi jeex, da ngeen di ñëw ba foofu, ngeen jël seen xomb dugal ko foofu, tëj ko, tëj fa seen mbir, day wane ne du dañ. Kon da ngay xam ne voilà, dañ ko gëm, dañuy gëm loolu, gëm ne bu ñu àndee man ak kii, bu ñu marié demee ba Paris ca Tour Eiffel, bu ñu demee ca foofu ñu jël suñu xomb, bu ñu ko fa tëjee rek, maanaam tëj nañ suñ diggante, kenn du bàyyi. Loolu xam nga da ngay xam ne lu mystère la loo xam ne da nga koy gis, boo ko doon topp fan la jógee ak kan moo ko njëkk a def, kan moo ko wax, mën nga koo topp ba sonn doo ko xam. Mais en tout cas lu nit ñi di def la, luñ gëm la.
Ay croyance.
Yii ñuy wax tamit mën naa am boo ci jëlee mën naa bañ a dellu ci yenant bi, mais lu ñu fekk ci suñuy maam la, fekk ko ci nit ñu naw, ñuñ xam naw seen xam-xam ñi di ko def. Te itam dañuy jàpp ne rek am na nañu njariñ, ndax bu amul woon njariñ histoire du ko garder, nit ñi garder ko bañ fekk ko fi.
Ñu jox Omar Gueye.
Di presque wax na essentiel bi. Mais li ci am solo rek mooy nit ki bu dundee at ba at ñëwaat, maanaam même bu dee fête la, mënul doon fête wuy ñaawlu. Bu dee rek diine dàqu ci dara. Parce que mën na dellu sax ci ay cant, maanaam nit ki rek di cant dellu siwaat ci lu bari. Mais aussi tamit génne ay sarax ci dundam.
Te bari na li nga ci def raay bopp njirim ak yooyu yëpp, maanaam li jóge ci nit la di dem ci nit. Te yooyu yëpp bu nit dundee ba at ñëwaat, war na mën a sant Yàlla suñu borom loolu. Léegi nag ci wute bi daf ci am ñoo xam ne ba ci réew mi ñoom dañoo jàpp ni kenn waru ko feete, du feet. Même boo xoolee sax ci yenn dëkk yi comme Kerbala ak ñoom seen, ñoom dañ koy naxarlu. Mais yooyu peut-être yeneen i réalité la ak ñoom yeneen considération bu ñu am par rapport ak fête boobu.
Ay croyance la.
Mais comme li kii di wax, dem seeti borom xam-xam raay boppu njirim. Mais aussi tamit am na leen lu mu ci seetlu, maanaam bu ñu demee ba ca Ashura wala Tashura, maanaam 10e jour bi, da ngay gis ni am ñoo xam ne dañuy amal ay julli ak ay ñaan. Julli ak ñaan yooyu buñ paree dañuy def ay dog dog yoo xam ne tey jii dañ koy seq. Mais buñ paree am na ci kilifa goo xam ne mos naa fekk mu koy def, mais day def saraxu at mi. Je ne sais pas, peut-être yooyu Cheikh Bara moo, mais saraxu at mi danaan at mi de lu weex wala lii wala ab lii, maanaam mu tudd dara ni lii de mooy saraxu at mi.
Tudd ko, waaw. Dañ ko saraxe.
Kon lu tax si fête bi, parce que ñu ngi fi tabaski, ñu ngi korité, mais fête jullit yëpp boo xoolee day laaj sacrifice, day laaj ay sarax, parce que yëpp day am joxe, day am rey, mais day am ay lii. Kon tamxarit du génn foofu.
Ci cadre solidarité ak partage.
Léegi nag waaw, solidarité ak partage, loolu da ci am solo. Mais ñun en tant que jeune ba fi ñu toll, li ñu ciy gën a marqué mooy taajaboon, mu doon loo xam ne daal tamit xajamalul cere ji. Kon ci tënk rek, waaw.
Si jamono ji ñu nekk nag am na loolu moom dañ koy revoir taajaboon Sadio.
Waaw, tam xarit de, macha Allah, xam nga li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax ne Sénégal moom diine du fi daan aada. Loolu mooy li nga xam ni moo ci ne. Maanaam bañ demee tamit ba ne feet la boo xamante ni bii feetu jullit la, parce que ci lañ ko nat. Boo seetee, boo dindee li nga xam ni du mbirum jullit moom ci fii ci sunum réew moom daf caa bari lool lool lool, biddaa gi daf cee bari. Y a trop de biddaa boo xamante ni mi ngi ci nekk. Ak tamit yenn affaires yi nga xamante ni bi dugal nañ ko ci biir, forcé nit ñi ne faaw ñu lekk cere. Cere moom mën nga ko lekk, mais dañ naan bés bi bés la boo xam ne bésu cere, nit ñi ñu tànnal leen ko, jigéen ñi ci la ñuy faat góor ñu bari ci tam bi après tam xarit, mooy di cere yu garaaw yu
Tànnal ko bés. Nan lañ leen di faate?
Bomb bi ñuy bomb bi bomb bi.
dangereux yi nga xam ni moom la ñuy def. Nga xam ni cere yooyu daanaka boo seetee saa yu tam xarit rombee rek da ngay dégg daju diw, daju diw, daju diw, parce que
Xanaa liñ si consommé moo ëpp, xanaa dafa am excès.
may ma boo ko doon dégg doo ma dégg may wax.
Bàyyi yi ngay def. Waaw, bàyyi li ngay def.
Mais dama lay expliquer rek.
Yàquñu dara, reyuñu kenn.
Am na ñoo xam ne bu ñu reeree cere ji ba pare hôpital la ñuy fanaani.
Waaw. Yow saa yow lu tax nga contre lu jigéen ñi nekk rek nga contre ko?
Non, c'est pour conscientiser jigéen ñi.
Mais quand même, man conscientiser
Am na ñoo xam ne bu ñu reeree ba pare hôpital la ñuy fanaani.
Day am excès te duñu utiliser.
Am na ñu bari ñuy fanaani hôpital, c'est parce que lan?
Sa
Dañuy jël bu ngeen mënut cere ngeen ba.
saa saa waaw, bàyyi mu pare sax.
Yaa ngi dégg, c'est que kenn forcé wu leen. Non, je vous en cere yu ñuy suukar lu ne danañ ko def
Non, bàyyi mu pare.
Cere yi saf suukar
cere ji ñu def ci ay tàndarma, lu ne danañ ko rokos ci cere ji parce que bugguñu
Waaw, bilaay.
Day dema dem ba
pour nit ki lekk mu neex, mais na rafet, na cere ji nice. Cere ju nice taxut nit ñi jóg. Nit ñi bu ñuy lekk cere da ngeen koy def ni ko sunu maam yi doon def, mais munu leen a tey, munu leen a mooñ, xamu leen dara ci wàllu cere, ñeex munu leen ko jël cere ji def ko cub, togg ko ñeex mi. Non mais kenn xamut loola la. Loolu nag mooy indi problème yu bari, naan fu ndawal ga duufee.
Saa fan nga lekkee cere cu? Non, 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 defal naa.
Xam naa li ma wax
Non, doo fi échappé noonu de.
Mais moo tax
Fan nga
nañ waxante dëgg nag.
mais dañ siy lekk tuuti rek du
lekkee cere cu? Eh xaaral, fan nga ko lekkee?
Mais li may wax am na wala amul? Mais man li may wax am na wala amul?
Non, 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 waxuñu am na wala am. Yow foo ko lekkee? Foo lekkee cere cu?
Oui rek.
Ñi laan moo la jox cere cu?
Déet, fu non, c'est que ba dama la bëgg a wax ne gis nga, déglu ba doo contre ba jigéen ñi.
Kon bu fi wax benn cere cu. Saa yow da nga contre jigéen ñi.
Wallaay cere yooyu du ma ko lekk, kenn du ma ko toggal.
aha
Man cere normal lañ may toggal, cere joo xamante ni mooy cere yi ñuy togg normalement, cere yooyu.
day am excès daal.
Mais cere yii ñuy gis, cere juñ def diw ñor, tàndarma, dugal ci ay raisin, cere ju ñu suukar ko,
Raisin ah ak yooyu noonu.
bër.
cere ji beurre, lépp ñu dajale ko. Loolu baaxul ci nit ñi. Cheikh Bara ngi nii day def fajkat la, xam na ni lii may wax dëgg la.
Non, c'est vrai que ne dina am, c'est vrai que ne dina am excès.
Cere yi ex, mais billaay dafa am ñoo xam dañuy
Vrai.
Saa temps bi jeex na.
pare cere ji dem hôpital.
Saa temps bi jeex na.
Ñaata nit?
Saa waa temps bi jeex na.
Donc il faut que yooyu ñu bàyyi ko. Tayit yenn ma folklore yi
Saa temps bi moo jeex, tëjal.
Saa
temps bi des na.
Jeex na.
Njóogu bu bëggee dégg dëgg daal, cere moom mbuum la war a àndal, mbuum.
Ba sëñ Baara, temps bi jeex na, bul wax.
Cere dafa war a normal.
Saa Njóogu, temps bi jeex na.
Waaw, cere moom
Cere dafa war a normal.
Tëjal.
Da
mbuum rek.
D'accord, ajaratu ko mu ngi noonu.
ngeen munut cere, lu ne ngeen dugg ci. Bàyyi leen bu ngeen munut baleen.
Kon nañ moytu. Non, c'est vrai que nag lu ñu mënti wax mooy am na excès bu
Ah non, dafa
Non, tout
boo xam te dañ ko ciy
ëpp.
excès est nuisible, loolu bañ ñu ko.
def, mais loolu moom bañuñu ko moom.
Mais ba pare aussi tamxarit taamu nañ ci bu nee cere aussi dañuy wax ñu teel ko lekk ndax ñu mën a
Ah,
Surtout surtout ça.
digérer. En temps de paix sax, même boo toggee sa kër cere, da ngay wax ne nañ teel a lekk.
seen cere yi kenn mënu koo digérer.
Ak viande bi aussi.
Yaa ngi may dégg ak viande rouge bi nga
Waaw.
Du cere juñ mën a digérer de.
xamante ni moom lañ koy toggee. Saa njoogu, man nag man xam nga man li ma ci gën a neex mooy esprit de solidarité bi ñuy gis.
Cere yi normal lut.
Da ngay gis ñii di reyandi ay nag jox ñi nga xamante ni ay néew di doole lañu, ñu mën a am lu ñu reeree wala Yooyu man loolu rek moo ma ci neex.
Sarax jirim yeex yooyu.
À part jaamu Yàlla gi, wér gi ak ñaan gi moom am na ci solo.
Am na ñoo xam ne
Saa Njóogu
ñu bàyyi
tam xarit la ñuy xëriñeen ñi ba tam xarit bi ñëwaat dañuy xëriñeen.
Loolu de ëpp na.
Cere jaa leen jàpp.
Loolu moom la bañ a lekk cere sax moo ko tane ko.
Fatima, tëjal mbaa ma.
Mu ngi noonu, ñu leen di jaajëfal aussi si tour de table bi riche na trop, macha Allah, te yaakaar nañ ne ñëpp Non, riche na parce que li mu joxe aussi conseil bu baax la ndax ñu moytu ñu moytu.
Riche te kii yàq ko nga naan riche na, riche. Waaw, tonton Sarr.
Non, c'est vrai.
Daara ja kon mu ngi noonu, ñu jaajëfal leen tam xarit jaa ngi noonu, ñu yegg si li nga xam ne moom mooy aspect religieux bi aussi, buñ ko fàttee muy or ko si, ndax lu am solo la woor rek déjà mën na si ñaan ak yooyu yëpp ak yeneen i aspect yi nga xam te ne tamit wax nañ ne ñu moytu ko bu baax a baax, moom mooy yenn excès yi si cere ji am na si solo ak yeneen ak yeneen. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ko ak tal ko, kañ a kenn bañ a manqué, kenn bañ a kon manqué le. Ñu leen di jox dig daje beneen alxames incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Kon buñ la tegalee cere ak soos def ca ndox.
Non, man cere normal laay lekk. Man kay sama dinaa cere, mais cere normal. Pas seen cere Yooyu cere juñ tàngal.
Pajum cosaan.